Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaanal bébé bi yàlla na dund. Ah, c'est une bonne personne, donc ñu ngi koy nuyu, di nuyu Pape Sidi Fall aussi au passage.
Du ma gaaw a jubóog yow de.
Il adore Père May Ngoné moom itamit.
Wallaay du ma gaaw a jubóog Du ma gaaw a jubóog Mame Balla.
kontaan nañu bu baax a baax. Bonsoir.
Du lu jubóo de. Non.
Ça va?
Bonsoir Sophia. Alhamdulilah, salaatu wasalaam ala rasulillahi. Ñu nuyu la, nuyu ñi ñu bokkal plateau bi. Ndokkeel aussi ci mbégte mi ñu jóge, ndax keroog bi ñu fiy toog contexte màggal la woon, mu nekkaale woon contexte bu ñu annoncé woon, wane ni màggal bi ren ni ko sëñ Muntaxa Serigne Touba mi fi nekkal Serigne Touba tey waxee woon ni yoo wootewu Serigne Touba la, moom munu ci dara lul la Serigne Touba woote woon mu samp ko tombé Covid. Ci woote woowu aussi mu ne dafa fexe dina sàmmook lépp loo xam ne mooy digle yi ministère de la santé, daal di jël le professeur Lamine Gueye toftal ci équipe am benn unité boobu ñoom docteur Khadim Ngom a ngi ci woon ak docteur Alioune Mbacké ak docteur Massamba di professeur université. Ñoom ñu jël Revocap, kuréel bi nga xam ni Abdourahmane Sow moo ñu joxoon ndigal ñu teg ko muy ay volontaire, ñu ànd ci ak ñun liggéey Touba. Bi ñu fay toog fii di wax volontaire yaa nga woon Touba, ñu ànd liggéey ci liggéey bu rafet ba am ci ndam, ndax ñoom kuréel googu unité boobu am nañu ngërëmal Serigne Touba mooy sëñ Sidi sëñ Muxtaar sëñ Almuntaxa, ñoom it ñu dellu gërëmaat ñu. Donc ci loolu équipe bi Marème Soda Ndiaye àndaloon ak volontaires yooyu ñu ngi leen di remercier, di remercier fa ñu dalaloon. Mu am nag koo xam ne foofu ñu tudd ko muy soxna Baali Muntaxa, ndax soxna Baali Muntaxa ñetti cër yi mu am xam na ko, xam na ni Serigne Touba mooy maamam, donc lépp luy taalibe ci Touba rek njabootam lañu. Xam na ni aussi Serigne Bassirou moo ko jox sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa mooy tey Serigne Touba, moo tax mu uufal ko ganam yépp. Ñun nag ca gan yooyu daf ñu ci ganale avant.
Mu dëkk fan?
Mu dëkk Daaru Minam.
Mu dëkk fan ci wàllu kër ndey?
Ci wàllu kër ndeyam yow après di nga ci xuus waaye.
Ma nga dëkk Kàbb Gay.
Kàbb Gay waaye
moom la sëñ Abdou Lahad waxoon ne ku sant Gay wut ci soxna, munoo ko caa am wut ca ab xarit, munoo ko caa am wutal am xar mu lewet nga santale ko Gay bàyyi ko ci kër gi.
Waaw, moom daf ci def ñaari acte yoo xam Ñun ñi toog fii daf ci nekk jàngat.
ak yeneen soo bëggee nu ñëwaat. Est-ce que
ndax dañu ànd ak xale yi, ànd ak doomam bu ñuy wax Marila Linguère Mantulaay, mu dugal ñu fa ñu dem doon ko seeti ci comme day dalal ay gan pour matuwaay yi, mu recevoir ñu nañu bu ngeen yegsee Touba dinaa jël njaboot gi yëpp en charge. Ñu dem fekk mu tëdd, ba ko mari yeewee, ba ko mari ne yegsi na, mu fatu, ñu fekk mu fatu, ba mu fatoo daf ko yëg mu jógaat ci xaaju guddi gi accueilliraat xale yi, toog ak ñoom teral leen. Donc loolu muy liggéey mooy la mu jële ca maamam, xam fa mu bokk, xam la ko war te di ko def te boole ñëpp uuf nag. Donc ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla defal ko ci ngërëm. Bi ci topp mooy soxna Fat Si Dabaax di suma yaayu bopp, ndax yàlla dogal na ay doom yu jigéen la am, jël ma boole ma ci doom yu góor yi, dénk ma Serigne Mbaye Mansour. Démb la woon anniversaire am, ma di ñaan soxna Fat Si moom nga xam ne lii baax mooy soxna noonu, soxna moom sëram la, moom lii baax ci Maam Dabaax moo ko doon, mooy soxna Fat Si di jigéenu sëñ Mbaye Abdou. Ñuy ñaan yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér, li mu uufal njaboot gi waajuram toog di leen kiiwal di leen tette, yàlla dooleel ko ci, kàttanal ko ci. Di remercier bu baax nag ñi ma àndal ñëpp ci volontaire.
Jërëjëf, merci beaucoup. Prosper, bonsoir.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va?
Alhamdulillah. Mais père.
Fall.
Mame Balla, est-ce que du xaalisu vie yi moom la doon génte?
Ah nee kii du kii seede na ko. Kii seede na ko, mais kii journaliste yaa ngi koy dégg ak réseaux sociaux yi. Wax na dëgg, kii journaliste yaa ngi koy dégg ak réseaux sociaux yi.
Dama xam ne Mame Balla li muy def yëpp dama xam ne maam li muy def yëpp xanaa loolu du cawarte rek.
waxkatu dëgg la Dama ne Sophie Gueye suba réseaux sociaux yi dinañ bind. Dama ne journaliste yi ak réseaux sociaux yi yéen a ngi dégg Sophie Gueye. À la une lay dem suba, yow yaa ne amu ci dara.
Waaw, dama lay laaj ndax kon li ma wax gëmoo, kon li ma la wax gëmoo.
yow yaa ko Gëmuma ko.
D'accord.
Gëmuma ko. Waaw, ndax Mame Balla du bindee noonu rek.
Waaw papa, ñu ngi ñëwaat.
Xanaa sawar donc.
Ñu ngi lay nuyu comme ça ñu dem ci thème bi parce que.
Donc alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Santaat yàlla bu baax, julliwaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di partager di wax sama gaañi namoon naa leen, ah parce que ñu ngi woon ci wàccaay màggal gi. Donc di leen di feddali rek ne c'est un réel plaisir de partager ak ñoom ce plateau. Di ñaan yàlla mu may ñu defal dolli ñu jàmm.
Amiin ya rabbi.
May ko ñi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, ah. Di rafetlu seen ay encouragement, seen ay observation, seen ay rectificatifs et tout ce qui s'ensuit quoi. Di ñaan yàlla mu dolli jàmm ci réewu Sénégal.
Ayca, kontaan nañu bu baax Dieye. Papa, ñu delloowaat la kàddu en attendant ñu annoncé numéro de téléphone bi 88 la 628 89 88, 88 628 28 28, ñi nekk extérieur 00 221 33 841 20 69. Gis-gis nag bu ñu ko mënee def, liggéey bi gën a yemb, c'est grâce à nos partenaires. Ñu ngi ci ànd ak Uniparco, mu andi ay produits cosmétiques boo xam ne góor comme jigéen, j'ai l'habitude de le dire, mag comme ndaw, ku ñuul ak ku xees, ñëpp koy utiliser parce que ay produits la yoo xam ne baax na ci yaram. Parfum, diw, gel antiseptique yeeg yëpp, boo ko bëggee dinañ ko mën a am ak ñoom. Di ànd aussi ak EDK, ñoom ñu ngi ñuy defaral ay ginaar, tuddee ko Jolof Chicken made in Sénégal. Ay ginaar yu saf sàpp yoo xam ne dañ ko defar, am na yu saf kaani papa, am na yu saful kaani, am na yu hamburger, am na ay popcorn aussi yoo xam ne c'est à base de poulet, yoo xam ne ay ginaaru Sénégal ñoo fi nekk. Ñoom ñu ngi un peu partout. Masalikul Jinaan, ñu ngi léegi Almadi. Almadi day fees dell fi mu toll nii.
Almadi Kan moo fa nekk gérant?
Sicap Mbao. Xaw ma wax dëgg Yàlla ko fa nekk gérant.
Après nag sooy wax nag, sooy waxtaan danga naan kii.
Ah papa.
Soo demee foofu ba, soo demee ba Almadi, buuna moo fa nekk.
Oui, ma amoo monopole.
Buuna ak Insa moo fa nekk, lu muy jaay day jar.
Rek su ma paree nga yegg nga jaay.
Jolof Chicken moom nanu wax. Kii damaa dem Touba, ñëpp jóg daal di taxaw, daal di may ne lii ngay jaay de, ki ko fi indi day mbokkum ñëpp. Ma ne ah, ñu daw ne ma papa, ma ne ah, ñu ne ma ñu ngi dëkk Cité La Rochette. Dafa am koo xam ne papaam mook tonton Demba Ka ñoo doon ànd, ñu naan ko Aziz Ndiaye. Ñun ñëpp Jolof Chicken moom na ñuy lekk fi mu ne actuellement. Soo jógee la ko dalee aéroport, wàcc balaye, dem ba rond point Ngor, génn, ñooñu ñëpp tey fi mu ne fii def buzz di bombe actuellement moom mooy EDK Almadi. Li ko dalee université, yéeg Manguier, wàcc ñëw ba fenêtre Mermoz, wàcc si, ñoom ñëpp ku ci nekk kenn dematul fenn, amul fu kenn dem actuellement. Ñoom ñëpp ñu nga ca EDK bu Almadi. Jolof Chicken moom moo leen fa téye. Laaj ko Sophie Gueye ngi ni damaa uuf sama Jolof Chicken ba bi may dugg Touba. Jolof Chicken nag di loo xam ne actuellement mi ngi toj dëkk bi fi mu ne, dëkk yu bari di ko réclamer. Ah Demba Ka war naa am fu nekk de, fu mu amul fu nekk war na fa am, fu EDK nekkul fu nekk war nga ko fa def. Ñoom ñoo taxaw, ñoo ne du ñu gis lu mel nii di grande surface di def lu mel nii ci réew mi. Te nee nañu remarque bi ñu def mooy loo defar lu nekk di nga fa def espace vert, def fa jàkka. Ñoom ñoo wax loolu, nee nañ di nga fa def espace vert, def fa jàkka. Bakary doo ma indil J'adore Aziz Ndiaye, ma wax la li ñu wax ci moom wala jaru ko. Ah, huile J'adore waroon nañ ma ko indil nag. Ndax ba Touba ñi ngi waxtaan ci man, ndax ci màggal nañ jóge. Nii nga gis muy tegale les caisses J'adore. Doomu bàyyi aliment jigéen bi.
Ayca papa, Jëlil sa dëwlin J'adore en attendant.
jóg daal di koy jël. Waaw.
Muy dëwlin bu sell boo xam ne mën nañ ko utiliser pour togg.
Mi ngi nii.
Mag mën na cee.
Màggal gi moom la ñëpp toggee.
Daal di lekk.
Màggal gi moom la ñëpp toggee. Ñëpp muy nag gune goo xam ne sëñ Babacar Sy Mansour Balxaw mi da koo joxu sas. Da koo sas. Sas woo mu ko sas rek war naa tax kenn dootul jëndee fenn fu dul ci moom. Sas win ko sas ci Tiwaawan, mu jiite ko, nekk ca biir, mettre la main dans la pâte, war naa tax lu waay di jënd lu nekk jëndee ak ki nga xam ne moom mooy J'adore, te xam ne lu ci am lu nekk mu nga jëm Tiwaawan. Jëndeek moom rek bokk na ci yëpp sa loxo ci biir Tiwaawan, yëpp sa loxo ci biir jumaa ji, jënd J'adore bokk na ci participer à la contribution de la mosquée de Tivaouane. Jërëjëf.
Ayca, kontaan nañu bu baax a baax. Donc comme je disais, am nañ ko fi nga xam ne mooy Masalikul Jinaan, am nañ ko Pikine aussi, am nañ ko fi nga xam ne mooy Almadi. Jolof Chicken am na fa. Donc boo bëggee rek, incha Allah, boo demee ci EDK yi dañ lay jox numéro yi sax, ñun nañ leen ko jox tout à l'heure pour ngeen mën a commander, pour mën a am ci ginaar yooyu. Ñu ngi ak huile J'adore aussi de Papa jaay na ko, dëwlin la boo xam ne sénégalais yëpp war nañ ko mën a taamu parce que dëwlin bu sell la.
Touba yëpp moom lañ toggee.
amul benn Arrière goût, amul dara loo xam ne war na la cee mën a metti. Donc ñu daal di avancer, papa, ñëw ci thème mu tey bi.
Waa, thème mu tey bi doonoo delloo buum ca booy booy, ndax bi passé boobu fekk na coow li dafa tàmbali rek, ñu tàmbali ko bi ay wi jógee ba ay wi jóg. Ba am ñu jóg di sàkku sama jógee ci plateau bi ngir ne li ma wax dëgg la ak du dëgg. Moo tax ñu delloo siwaat ko volontairement. Ma bëgg ñoo ñu dellu siwaat, ndax ña nekk Europe nee nan ma ndaw soosa Benoît, ah, kii ba Aminata Paye, li nu wax du dëgg, doonuy kàcc. Barke Borom Tuubaa ñoo ko wax. Nee nanu waaye nga ca kaw yor ak njabootam di dugg di dem ci jàkka yi ak xadara yi, di dem ci kër Sëñ Tuubaa yi, waaye njabootam rey nan ko ci dorog. Waaw, daa mën a lutul njabootam dara.
Di ànd ak tubaab, di ànd ak algérien, di dugg fu ko neex, di dugg ci benn milieu yoo xam ne yu doy waar la, dem ba nekk toxicomane, dem ba nekk un drogué. Topp na ñooñu, baax na baay lool, baax na ndey lool, waaye tëna leen. Léegi dem na topp ñële. Te kat doonoo am wéeruwaay woo xam ne amul ci mii réew, loxo du jóg, doo dóor de. Na ànd ak tubaab, na ànd ak ku ko neex, fu ko neex na fa dugg. Soo gisee mu lekk mbaam sax doo dóor, soo gisee mu sex am ñoll sax doo dóor. Su ndeyam dee dem ci geneen kër goo xam ne bokkut ak kërug murit wala kërug tiijaan wala kërug lu mu mën a doon rek, bokkut ci muslim yi rek, su ko yóbbaalee doo ca sañ a laxasu. Soo ca laxasoo dina am ñu nu woo ñoo xam ne su ñu ñëwee yow ni leen jëkk a wax génnal kër gi, nga génn kër gi. Rawatina su fekkee da nga ne bugguma mu dugg ci religion bi ndax man muslim laa, ci religion bi laa bëgg mu dugg. Déedéet. Booleeg école suñ leen dee jàngal, am na ay jamono yoo xam ne religion nañ leen di jàngal, muy bu xonq ba, muy ba fa dëkk, muy ba fa bokk, muy bi bàyyi nekk murid ak bi bàyyi nekk murid, ku mu neex na nga dugg.
D'accord.
Mu lay jàngal beneen religion. Am na nag ñoo xam ne xar nañu seen tànkub tubéy ne leen jant bu ñu demee ba tollu ci religion, sama doom nañ ko génnee yóbbu ko ci yeneen classe yi, mu toog ba religion ba jeex, ngeen jël ko daal koy indiwaat dugalaat ko.
Am na fii Sénégal.
Am na ñoo xam ne ñu ngi koy xeex foofa, waaye daal am na fa ñoo xam ne lii ma la wax du deñ, ñoo yilif seen bopp, te nañu seen ndey, te nañu seen baay, wala ànd nañu ak seen ndey ndax tubaab bu xonq la, seen baay nit ku ñuul la, ñàkk na leen. Wala am na ñoo xam ne xalaatatuñu ñëw fii, suñu dee kenn du leen fi daawu ndax dinañ leen sang-sang bu rafet. Wala am ñoo xam ne kër sëñ Touba ga duñ fa dëgg seenu tànk, kër maam Seydi Hadj Malick ba duñ fa dëgg seenu tànk. Jant bu nu génnee àdduna, ña nekk ci kër yooyu tamit démb ak bërki démb daan yëkkati ay zikkar ak ay xadara, duñ leen faale, duñ leen toppatoo.
Papa,
ndax daaw nu ñëw ci ñoom. Ci foofu
mercredi, je pense que laaloon nañu li nga xam ne ci lañ gën a appesantiru sax, mooy religion bi, c'est-à-dire yar bi nga xam ne dafay tënku ci diine. Mais il faut qu'on rappelle encore une fois, dañ koy def rek parce que la répétition elle est pédagogique. Du ay jullit rek ñoo nekk Sénégal, du ay jullit rek ñoo ñuy seetaan.
Waaw.
Léegi tey nag dañ koy gën a appesantir ci li nga xam ne mooy culturellement parlant, parce que suñu nee identité perdue, man gëm naa ni sénégalais yi fa la ñuy waxee. Parce que sa doom sax bu jógee ci dëkk tubaab yi daal di ñëw fii, na muy waxee, na ñuy jëfee, dañ naan moom de doom ja tubaab la. Parce que du defi Sénégal, du lekkee loxo, du wax wolof, du def lii, du def lii, du def lii, nga xam ne ay réalité culturelle la fii nii Sénégal. Donc loolu, est-ce que ñàkk ko tax na nga nekk nit koo xam ne waruñu la jox cër wala waruñu la respecter? Parce que Sénégal gis nañ fi bu bëri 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 genre affaire yi, ki nga xam ne France juddoo, màggee fa, yaroo fa, de temps en temps muy ñëw seet si maamam wala muy ñëw seet si ay nijaayam. Est-ce que mën nañ ko reprocher yenn yi? Mi ngi mel ni nga jógee Sénégal dem États-Unis, déggoo anglais, ñu la koy reprocher parce que du sa langue bu nga xam ne moom la ñuy làkk ci sa dëkk. Français lañ fi gën a làkk ak olof. Donc si tu pars ci benn dëkk anglophone, est-ce que réellement tu dois taf taf rek daal di?
Déglu leen bu baax li mu wax. Nee na loolu nga ñàkk ko.
Question laa nekk.
Identité boobu. Limal na la. Nee na la nga ñàkk dégg olof. Nga ñàkk mën a julli.
Ah, waxuma joon a julli de, yaa ko ci dolli.
Lan nga ko ba kon limal ma nga ñàkk dégg olof.
Dama ne, Nga ñàkk dégg olof. Parce que Dafay am.
Benn. Benn waaw, benn waaw.
Dafay am fii Sénégal. Nga ñëw doo dégg olof.
Waaw, benn waaw. D'accord, benn waaw.
Ñu lay wax lu leer, nga am comportement, doo di lekkee kuddu wala di def yëf yoo xam ne yëfi tubaab lañ ko jàppee.
Waaw, ak ban?
Ba ngay def yoo xam ne yëfi tubaab lañ ko jàppee. Ba tey moo tax sama introduction dama ne diine bi wax nañ ci ba pare, donc culturellement parlant laa wax, ñu ñëw wax si.
Mu ne nga ñàkk dégg olof, nga ñàkk dégg olof de sa bàyyi la ko teg. Man nag damaa yaakaaroon ne su ne nga ñàkk dégg Waaw, su ne nga ñàkk dégg olof.
Exemple la rek, papa.
Eggul de, am na ca loo xam ne ñemewu ko. Aw fitam ñemewu ko laal. Lan moo tax ñemewu ko laal?
Muy lan?
Nga ñàkk dégg olof, boole koog soo duggee ci duus bi doo yóbbu ndox, kayit ngay yóbbu, mooy kayit yooyu ñu def foofu ci biir te sobe la. Neel waaw.
Wóoruma. Ànduma ak ñoom ci douche bi.
Déet, kon noppi leen. Waaw, léegi noppi nan, noppi nan.
Wax lu ma wóorul parce que c'est pas parce que da nga nekk France rek ñëw Sénégal.
jigéen ji dem dugg ci douche doo yóbbu ndox. Dama ne ay kayit moom nanu def ci biir, doo laalu ndox.
Non, non, Non.
Maa la ko wax. Lii ngay réer ak di feneti, ñii la ko gën a xam. Yow ñii xam nañ ne yow jubuloo.
Waaw, kon baax na.
Ñii xam barke borom Tuubaa. Lii ngay feneti, ñii xam nañ ne Billaahi duma la ci balu àq.
Baalu àq bu baax de.
Yow xam nga ne yow.
Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, baax na papa, waaw, d'accord, jubuma.
Soo duggee ci douche doo laalu ndox.
Te xanaa ab jullit xanaa su duggee ci biir douche na laalu ndox.
Non.
Ay këyit moom nañ def ci biir, te loolu am fépp nag ci Europe.
Non, mais Sénégal bi am na ñoo xam ne dañu am ay papier toilette seen biir toilette, te pourtant ça du leen empêcher ñu def la ñu war a def ba pare soog utiliser papier toilette bi.
Maanaam Ñàkk a laal ndox.
Non, dañuy laal ndox, utiliser papier toilette bi.
Ah.
Wala dañuy wax ne papier toilette boo ko amee.
Am na ñu dul laal ndox, Sophie kat.
Waaw, d'accord.
Am na ñoo xam ne dañuy ñettee ko rek noonu kii ba bañ a laal ndox. Yow tam nan waxante dëgg nag yow tam.
Waaw, baax na, maa ngi ñëwaat ci yow.
Soo laalee kii, soo laalee am ndox la ngay doy ci kii.
Man waxuma ay tubaab ba léegi de, nit yu weex de, ay sénégalais laa lay wax.
Sénégalais laa la wax. L'habitude est une seconde nature. Elles sont habituées à ñu dem ci toilette, ñu dugg ci toilette. Yow tamit moom noonu habitué fële.
D'accord, kontaan nañu bu baax ci intervention.
Yàlla ndaw soosu dugg waay. Ndaw soosu doon saaga keroog, yàlla na dugg.
Sophie, émission passée dama waxoon par rapport à xale yi nga xam ne ñi ngi foofu, n'empêche perdre ñu woon seen identité. Mu doon première partie bi, ndax am na si ñoo xam ne ils ont très bien, dañu yar seen doom yi bu baax ba tax ne perdre ñu seen identité. Moo doon première partie bi.
Ndimbalu Yàlla.
Aujourd'hui damay ñëw.